Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar. Hamaani halaa maahin maal absa wa safar.
A'uudu billahi min ashaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Wa inni u'iisuha bika wa zurriyataha min ashaytaan rajim. Rabbi a'uudu bika min hamasati shayatini wa a'uudu bika rabbi an yahdurun. Bismillahi rahmaani rahim. Allahumma bi haqqi wajhi llahi ta'ala al-karim. Salli wa sallim wa barik ala sayyidina wa mawlana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa xadimihi wa sallama taslima. Yéen mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen ñi nga xam ne yéen a ngi bàyyi xel seen web TV Al Azhar Touba, ñi ngi waat fii ci résidence Cheikh Khadim di wéyal plateau yi nga xam ne ni moom lañ doon wéyal di spécial màggal, di ci daral ay boroomi xam-xam yu wuute, di traité thème yoo xam ne nii yu am njariñ la, ngir rek sant lee ko Serigne Touba ci bisam bu tedd bi nga xam ne nii moo jublu si. Ki nga xam ne nag moom lañ dalalaat la tey, yaakaar naa ne gisoon ngeen ko ca njëlbeen ga, muy Serigne Madiama, mu andi moom itam thème bu ama am solo ñu war cee waxtaan, muy Touba wa makaanatuha inda Cheikh, Touba ak wàccuwaay bi mu am ci Serigne Touba. Kon loolu lu ama am solo la. Ñu jël ci nag ay tomb yoo xam ne nii moom lañ fas yéene waxtaane tey, muy Touba wa makaanatuha inda Cheikh. Loolu mooy thème bi. Waaye am na tomb boo xam ne nii mooy Touba, taarixu madinati Touba, dinañu ci ñëwal incha allah, dinañu ñëwal cam Touba fi kitaabati Cheikh, Touba ak ni mu rotee ci mbindum sëñ bi. Ndax loolu xam day gën a jëmmalaat, gën a wonewaat ne sëñ bi Touba itteel na ko. Touba kama sawwaraha Cheikhu, ak Touba ni ko sëriñ bi melale. Ñu nekk ci jamono yoo xam ne nii njariñul Touba mi ngi dem ci continent yëpp, juróomi continent yëpp njariñul Touba ma ngi fay dem. Niki ni sëriñ bi waxoon ne waj'al ilahi maskani Touba abat mislasmiha bi jaahi xayri man abad. Yow sun borom, sama dëkk bii di Touba na nga ko def mu mel ni turandoom. Te wax nañ ne àjjana garab la goo xam ne nii ku nekk xéewal ya ngay jariñoo ci sa biir kër, branche ba ma ngi la fay fekk. Touba itam juróomi continent yëpp bu ci nekk da nga gis ne njariñul Touba ma ngi fay feeñ, ndax ay taalibee nga fa di ko fa màggal, di fa jàng xasiidaam yi nga xam ne nee na kawe na lu dul alxuraan. Loolu kon njariñ la lu tasaaroo ci àdduna bi yëpp, ba mel ne nam ko waxee woon ne sama dëkk bi na nga ko def mu mel ne turandoom wa ca àjjana. Ñu fas yéene cee dalal Sëriñ Madiama Ñang, nga xam ne xam nañ ko baax fii ci Al Azhar Touba. Kon Sëriñ Madiama, maa ngi lay nuyu.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Sëñ Lamine, ñi ngi lay nuyu, di nuyu mbokk yi nga xam ne ñoom ñoo ñuy topp ci site bi di alazhartouba.com, te di rafetlu jataay bi, rawatina ci jamono bi ñu ko def di jamono màggal, ak thème bi nga xam ne moom la ñu war a waxtaane tey, mu nekk thème bu am solo, te mooy lu aju ci dëkk bi di Touba, ak wane it ban wàccuwaay la amoon ci sëriñ bi, ngir ne dana tax it ñun ñi fiy dund ak ñeneen ñi fiy ñëw ñu gën a xam fan la ñuy tegaat seen tànk, ak gën a sàmm ormay dëkk bi bu baax a baax. Kon ñu ngi lay nuyu Sëriñ Lamine, te di la sant bu baax a baax ci dalal gi ñu dalal ci jataay bi.
Jërëjëf Sëriñ Madiama. Kon dañuy daal di dugg rek ci liggéey bi. Kon xam naa tomb bi ñuy njëkk a jël mooy taarixu Madina Touba, ndax lu nekk rek boo koy jàngat, nga jàngat cosaan la, dina ci am solo. Kon lan nga ñuy wax ci taarixu Madinati Touba?
Aoudu billahi min ashaytani irrajim. Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wassalatu wassalaamu ala ashrafi al anbiyai walmursalin, Muhammadin ibni Abdillahi wa ala alihi wa sahbihi wa tabiina lahum bi ihsanin ila yawmi ddin. Sëriñ Lamine, ñi ngi lay nuyuwaat bu baax a baax, te di ñëw ci laaj bi nga xam ne moom nga laaj, mu nekk laaj bu am solo, ndax suñuy waxtaanee Touba dana aajowoo ñu xamle historique gu dëkk bi, maanaam taarixam. Ngir xamle nag taarixu Touba, dañuy delluwaat rek ci sëriñ bi, lan moo ko taxoon a jóg. Sëñ bi li ko taxoon a jóg mooy jaamu boroomam, liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, ak yar taalibe yi. Loolu nag mi ngi tàmbalee ci bi mu nekkee ci daara ji ak waajuram di Maam Mor Anta Sali. Waaye bi nga xam ne waajuram génn na àdduna, sëriñ bi def déclaration boobu mu def ci ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam wax na ko ne na nga ànd ak say ñooñ ci itte te bañ a ànd ak ñoom ci jàng rek. Na nga ànd ak ñoom ci itte te bañ a ànd ak ñoom ci jàng rek. Loolu ba mu amee, sëriñ bi dajale mboolem dongo yi nga xam ne ñoo nekkoon foofu ca daara ja, wax leen ne képp ku xam ne jàng rek moo ko fi indi mën naa delluwaat, waaye képp ku xam ne dafa bëgg li ñu bëgg, te mooy dox bi ñu bëgg a dox jëm ci suñu boroom, nga xam ne dafay ànd ak xam-xam, waaye dafay ànd ak jëfe, dafay ànd ak itte, man ngaa des ànd ak ñun. Na ko Sëriñ Mouhamadul Amin Diop Dagana waxee ca téeréem ba di Irwa u Nadim, ñu baree bari daal di dem, ñu néew daal di des. Sëriñ bi nag Comme niñ ko waxee, jaamu Yàlla, liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wasallam moo ko taxoon a jóg. Ba tax na mu jógee ci dëkk boobu di Mbàkke Kajoor, ñëw ci Mbàkke Bawal ngir am fa benn environnement boo xam ne objectif yooyu wala jubluwaay yooyu nga xam ne moom la am ci dundam dana tax mu gën ko mën a taxawal, dana tax mu gën ko mën a amal. Bi mu ñëwee Mbàkke Bawal nag ci en 1883, te mbooloo mi di jóge fu nekk di ko fekk si, te xam nañ ne yar soo ko bëggee def àndut ak maanaam mbooloo mu bari. Ba tax na sëriñ bi jógewaat foofu ca Mbàkke Bawol daal di dem sanc Daaru Salaam ci en 1886. Sanc googu mu sanc Daaru Salaam it, la taxoon mu sanc ko mooy jëmmal fa li ma la wax nii rek, mooy liggéeyal yonent bi, jaamu Yàlla, yar taalibe yi, maanaam créer fa benn environnement boo xam ne dana tax li mu bëgg a def ci taalibe yi dëggantaan loolu dana mën a jàppandi, dana mën a yomb. Sanc googu mu sanc Daaru Salaam mi ngi koy tudd ci ay bindam: ilahi ila daari salaami allati biha unajika xutni ajilan wakfini harba. Kon barab la boo xam ne daf ko defoon ngir jaamu boroomam, daf ko defoon ngir déeyaale ak boroomam, daf ko defoon it ngir yar taalibe yi. Waaye teewul sëriñ bi ci wuy si gi ko nit ñi di wuy si, di jóge fu nekk, li yashhadu manafia lahum, ngir am ay njariñ yoo xamante ni si sëriñ bi amal na leen ko ci seen wàllu àdduna ak ci seen wàllu boroom, ñuy ñëw di ko seet si foofu, di ko gëstu foofu. Ba tax na sëriñ bi ci boppam ñaanoon boroomam mu wan ko pàkk boo xamante ni si pàkk boobu dafa gën a mën a jëmmal li nga xamante ni si moom mooy itteem jooju. Waaye dañul di gëstu pàkk boobu ba ak leer feeñu ko ci barab, te leer googu wax nañ ne fi mu ko feeñu woon mooy ci fii jumaa ji nekk. Bi mu ko feeñoo foofu, boroomam xamal ko ne ko barab bi nga doon wër mooy fee leer gi nekk. Sëriñ bi daat fay dem. Ba mu fa demee nag ci jamono jooju, barab la boo xam ne dara nekku fa woon, mooy fii jumaa ji nekk. Wax nañ ne ab forêt la woon boo xam ne gaynde ak segg ak mbooleem rab yi fàddaate nekkoon nañ fa ci jamono jooju. Sëriñ bi bi mu ñëwee ci barab boobu, te mooy barab bi nga xam ne moom la doon gëstu te boroomam xamal ko ko, ca la waxee ne chakartuhu li annahu qad saaqani li watanin bihi nafa ma aaqani wa qaadani ilayhi bittaxalli min baadi ma haddaba bittaxalli. Kon mi ngi sant boroomam ci wommat gim ko wommat jëme ko ci barab boo xam ne lépp lu doon koy gàllankoor moo ko dàqal. Waaye ci barab boobu ci la ko boroomam defalee taxliya. Ginnaaw bi mu ko defalee taxliya, mooy mboolem loo xam ne moo ko doon gàllankoor ci ab doxam, boroomam dindi ko ci moom. Lépp loo xam ne mooy tax ab doxam gën a mën a yomb, boroomam defal ko ko. Bi mu ñëwee ci barab bi mu tudde ko Touba. Touba, comme ni nga ko waxee léegi Serigne Lamine ci sa introduction, dafa nekk benn garab boo xam ne ma nga nekk ca aljana. Nga xam ne ay banqaasam dafay dem ci këru aljana yépp. Nga xam ne meññ itam neex gi mu neex, kenn mënulu koo misaal. Waa aljana ca la ni jëfandikoo. Naka noonu taaru gi mu taaru moom barab bi wala moom garab googu kenn mënulu koo misaal. Ba tax na borom bi wax ci alquran ne ñi nga xam ne dañu gëm tey def lu baax, ñooñu maa ngi leen di dig Tuuba googu noonu. Alladina amanu wa amilu salihat tuuba lahum wa xusna maab. Sëriñ bi kon barab boobu mu tudde ko Tuuba, wax ne boromam barab bii di Tuuba na nga ko def mu mel ni ki turandoom wa nekk aljana. Wajal ilahi maskani Tuuba abad misla ismiha bi jaahi xayri man abad. Kon sëñ bi mu tudde barab boobu Tuuba ngir yar, ngir dundal sunna yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, waaye ngir jaamu boroomam moom sëriñ bi. Waaye ngir it jamono jooju tubaab yi ñi ngi fi woon, te ñi ngi doon tuumaal sëriñ bi ne moom dafay jóg ngir jihaad, li ñuy tuddee résistance armée. Li ñuy tuddee résistance armée, loolu moo taxoon sëriñ bi tan sanc Daaru Salaam, tuddee ko Daaru Salaam, ngir jëmmal ne moom jàmm rek moo ko tax a jóg. Mu jógewaat fa sancaat Tuuba ngir lenn rek moo tax mu sanc ko, mooy ngir jaamu boroomam, te mooy yéene bu sell boobu. Kon bëgg naa jëmmalal tubaab bi ne ko lii ngeen may tuumaal, lii ngeen jàpp ne ci laa nekk, man nekkuma ci. Seen àdduna ji awma ci itte, may la may wut ca àllaaxira amu leen ci itte. Kon dox leen seenu dox, man ma dox sama dox. Kon sëriñ bi sanc na Touba, wax nañ ne ci en 1887, ñi ne mi ngi nekk en 1888. Bi mu ko sancee it mu nekk barab boo xam ne am na wàccuwaay lool ci sëriñ bi moom dëkk bi di Touba. Ngir wàccuwaay boobu mu am ci sëriñ bi lu baree bari dina ko wane, ndax doon na dénk taalibe yi, rawatina magi taalibe yi, ñu fonk barab bi di Touba. Ndax ci dundam rek, bi mu nekkee Jurbel, digaloon na ku mel ne ki sëriñ Mouhamadul Amin Diop Dagana ak ku mel ne ki sëriñ Hamzatu Jaxate ñu ñëw dëkkee pàkk bi di Touba.
Waaye ànd ak li mu koy sopp sopp Touba, sëriñ bi dëkkeewu fi lu dul 7 at, ngir ne bi nga xamante ni si nekk na xutbu zaman, boroomam xamal na ko ne barab bii di Touba de barab la boo xam ne am na orma joo xam ne fii ak yaa ngi ciy nekk, nattu yi nga xamante ne si moom moo war a wàcc ci sa kaw ngir martaba wala tolluwaay bi ngay wut ci sa borom ngir nga mën ko am, toll nattu yooyu du wàcc ci yow fii ak yaa ngi nekk ci barab bii di Touba. Ci loolu ci la sëriñ bi génne Touba, ba nga xam ne bi ko tubaab yi di exilé muy dem ci tukki bi boobu sax wax nañ ne mi ngi romb Touba, waaye sax nanguwul xool pàkk bi, ngir ne boroomam sax araamal na ci moom ngir mu xool pàkk bi di Touba. Nga xam ne kon lim ko doon bëgg-bëgg 7 at rek la ko dëkkee. Génn Touba en 1895, bi mu fii dellusiwaat mooy en 1927, te mooy bi nga xam ne génn na àdduna moom sëriñ bi. Waaye fonk gi mu fonkoon dëkk bi di Touba taxoon na mu naal fi naal bu magam boobu, te mooy taxawal fi jumaa joo xamante ni si dañ fay saxal julli juróom. Wal tusbitan fihi jamaatan tuqim alsalawati alxamsa dahban ya hakim. Waaye projet la boo xam ne sëriñ bi naaloon na ko ci ba muy nekk Gabon, doon wax ne rabbi stajib wal tukammil ma nawaytu lada Tuuba allati fika tubna fika bunyaana. Waaye ci la dénkee ku mel ne ki sëriñ Modou Moustapha ak magu taalibi yëpp, wax leen ne gin na ngeen fexe ba waggar ba jumaa ji na taxaw. Sëriñ bi nag fekkewul bi jumaa ji di taxaw, waaye xamoon na ne jumaa ji dana taxaw, ba tax mu doon ñaan ne yow Yàlla na nga jéggal ñi nga xamante ni si ñoom ñoo taxawal édifice boobu di tabax boobu ak képp ku leen ci dimbale. Waghfir liman banaw binaaha rafi, waghfir liman amarahum bihi jami, wa li jamii man aanahum ala binaiha alladi bi fadlika atala.
Ci loolu sax, ci loolu sax sëñ Moussa Ka, boo demee ci téeréem bi muy wax Jasaaw Sakkoor, mi ngi wax naan Serigne Touba bi muy bind Mawaahibu, ndax dane ba mu bindee san salli banaa wa sallim, buur Yàlla tegtal ko alal mukallim, njoor Màkka tontul ko wa durri yasim njoor, buur Yàlla tampel ko jumaa yi boppam. Daal di cay teg ci wolof daal ne da nga tabax ñaari jumaa ci réew ma, te lee nga daal di dellu yeesal kéew ma. Da nga tabax jumaa ju rëy fa Touba, te lee nga dem Daaru Salaam ak Touba. Muy dëggal li nga wax ne kon jumaa ji fekkiwu ko sax, waaye moom xamoon na ne dana noppi ndax suñu borom mayoon na ko.
Moo ngoog, waaw, doon na wax sax ne lahu uktub salatan ma salaamin bi alihi wa ashaabihi waj'al bihi masjidi rahba.
Masjidi rahba.
Waaw, wax nañ ne mooy jumaay Njaareem, ñenn ñi wax ne moom mooy jumaay Touba ji.
Ah, te boo gisee ni muy conjugué verbe yi itam, wàccal li man banaw, xam nga day mel ne tabax nañ ko ba noppi.
Tabax nañ ko ba pare. Waaw, dafay mel ni ki ala binaiha alladi bi fadlika Nga xam ne kon dafay mel ni ki moom.
bi fadlika atala. Waaw, waxfir li man amarahum, nga xam ne fi'lul maat lay jëfandikoo, mu mel ne kon xam na ne noppi na ba noppi.
Noppi na ba pare ci wér wér. Kon loolu dafay wane gis-gis bu ko boroomam defaloon, waaye dafay wane it ne lépp lu mu bëgg ci boroomam, boroomam defal ko ko.
Defal ko ko.
Ndax wax na ne akramtani ikrama man ma shaa faal wa kullu ma aradtuhu minkan faal.
Faal.
Kon sëñ Lamine, suñ dee wax histoire wala historique gu dëkk bii di Touba, loolu lañ ci mën a retenir ci gàttal, loolu lañ ci jàpp.
Jërëjëf sëriñ Madiama, li nga indi am na solo lool. Kon sëñ bi daal dëkk yi nga xam ne nii jaar na fa yëpp, muy daa muy Mbakke, yàggu fa. 1883 la fa dem. Defe daa kon 3 at la fa def. Daa di tuxu dem Daaru Salaam. Daaru Salaam itam 1886 la fa dem. Ñii nee nañ 87 wala 80, kon 2 at ba 3 at dong la fa am. Daa di dem Touba. Touba googu itam amaatu fa lu yàgg ndax 7 ans rek la fa am. Te lépp mi ngi doon wut rek barab boo xam ne nii al ibada wal xitma wa tarbiya la fay saxal. Muy lu am solo. Kon sëriñ Madiama, dañuy dem ci tomb bu am sa solo, moom nga xam ne day gën a feddali nii nga étudier taarixu Touba, muy ni sëñ bi ittewoo Touba ba di ko rotal lu baree bari bari ci ay mbindam. Loolu tam ndax am na loo ñu ci mën a andil?
Waaw, jërëjëf sëñ Lamine ci laaj boobu. Laaj boobu it laaj la boo xam ne dafay gën a jëmmalaat wàccuwaay bi nga xam ne Touba am na ko ci sëriñ bi. Ngir ne nit lépp lu muy tudd lu baree bari rek, loolu dafay wane ne fonk na ko, waaye am na wàccuwaay ci moom. Te lu baree bari dana dem ci bindu sëriñ bi ñuy fekk muy tudd Touba. Bokk na ci loolu suñu demee ci xasidaam bu ñuy tuddee raditu anil mawla rabbana axrijna min hadihi alqaryati zalimi ahluha, mu tëggee ko noonu. Danañ fekk ba muy nekk ci tukki bi ak tartar ak métit métit yam doon daj yëpp, teewul xelam mi ngi woon ci Touba, muy fàttali ko Touba. Bay wax naan yow sama boroom nang ma wommat ci lu gaaw jëme ma ci sama dëkk bee di Touba. Ilahi ila Touba yaqutni wa salliman wa jud bimtinaanin samma wal tumini turba. Waaye ma ngi doon wax yéene bi mu am ci delluwaat ci dëkk bi di Touba. Nawaytu huna rujaa Li Tuuba bi isnihi wa awdaatuhu jismi wa awdaatuhu alxalba. Kon loolu dafay wane wàccuwaay boo xam ne Tuuba amoon na ko ci sëriñ bi, ngir ne bi muy nekk ci tukki bi ak métti métti yam doon daj yëpp, teewutoon xelam mi ngi nekk ci Tuuba, muy ñaan boromam mu delloo ko ci Tuuba. Waaye dana ko tuddaat ci beneen xasidaam bu ñuy tuddee Yaadal Busharaat yi. Mi ngi wax ne dafay sant Yàlla, dafay jaamu boromam ca fan ca dëkkam bee di Daaru Salaam ak dëkkam bee di Tuuba. Lahu shukuriya fi daari salaami wa fi Tuuba bi dikrin hakimin qad nafa darari. Waaye dana ko tuddaat ci ay bindam ci ne moom sëriñ bi yéeneem ci dëkk bii di Touba ak ci Daarul Minan mooy mu dundal fa lan? Mooy mu dundal fa farata ak sunna. Nawaytu ihya al furudi wa sunan fi watani Touba wa fi daaril minan. Waaye comme niñ ko waxee léegi it, bi muy nekk ci tukki bi teewul mi ngi doon ñaan boroomam mu àggaleel ko yéeneem ci Touba. Rabbi stajib wal tukammil ma nawaytu lada Touba allati fiika tubna fiika bunyaana.
Bika tubna.
Bika tubna fiika bunyaana. Shukran sëñ Lamin. Bika tubna fiika bunyaana. Kon loolu dafay wane wàccuwaay boo xam ne Touba amoon na ko ci sëriñ bi, te lu baree bari feeñ na ko ci ay bindam, nga xam ne de mënee su koo tënk. Suñ ko doon wax fii la ñuy yendu.
Dëgg la, dëgg la.
Su ko defee dañ ciy tënk ci yooyu rek.
Jërëjëf sëriñ Madiama, loolu am na solo lool, ndax nit ki lu muy faral di baamu ci ay mbindam rek, jàppal ne lu ko ñor la. Kon dëkk bi dëkk bu ñor sëriñ Touba la, ndax rotal na ko ci ay mbindam yu baree bari. Léegi nag Touba moom nan la ko sëñ bi bëggee woon, nan la ko designé woon, nan la ko taswiré woon? Waaw, maanaam.
Jërëjëf sëñ Lamine ci laaj boobu. Daanaka mën nañu wax ne sax mooy suñu biir waxtaan. Ndax Touba sëriñ bi fonk gi mu ko fonkoon tax na mu bind ci ay bind, def ko la ñuy tuddee sax projet de société. Nga xam ne li ñuy tuddee al madinatul fadila, la cité idéale bi nga xam ne al falasifatul awail, mooy les philosophes yi nga xam ne ñoom ñoo fi jiitu woon, ku mel ne ki Platon ak ñu mel ne ki Socrate, doon nañ ko gént. Te mooy benn dëkk boo xamante ne si dëkk bu dal lay doon, dëkk lay doon boo xam ne orma moo koy lal, jikko ju rafet moo koy lal. Ñu théoriser woon ko ci seen ay bind. Sëriñ bi radiyallahu anhu ñëw na concrétiser ko, dëkkal ko ci dëkk bi nga xamante ne si moom mooy Touba. Kon daf ko fi dëggal, waaye daf ko def ci projet boobu ci Touba, daf ko def ci melokaanu ñaan. Waaye mooy li mu bëgg ci Touba, li mu bëgg dëkk bi mel ko. Te loolu soo demee ci benn xasidam bu ñuy tuddee Matlabul Fawzeyni, da nga gis mu bind ci lu baree bari. Dëkk bi di Touba, sëriñ bi ñaan na ci lu wax na dëkk bi na nekk dëkku sécurité, sécurité ci li wër nit ñi, waaye sécurité alimentaire ci li ñuy dundee, waaye ci seen wàllu wér-gu-yaram, waaye ci seen ay wàllu doxiin. Waaye mu nekk sécurité boo xamante ne si maanaam mboolem wàll yi nga xam ne moom moo ëmb dundu doomu aadama, maanaam dëkk bii di Touba daf koy làmboo. Ba tax na suñ dee xool ci wàllu sécurité, wax na boroomam ne ko nag ma dàqal ci dëkk bi di Touba lépp luy yàq. Waaw, lépp luy yàq, lépp luy ay ñaawteef ak ay nëx-nëx, nag ma ko dàqal ci dëkk bi di Touba. Mu ne ko na nga def dëkk bii di Touba mu nekk dëkk bu aaru, waaye nag ñu musal ci ay wabaa, maanaam li ñu tuddee ay épidémie, wala lépp loo xam ne dafay wàccee ci asamaan ci aw ay, wala lépp loo xam ne dafay wër ci suuf ak la nekk ca diggante suuf ak asamaan. Waaye dëkk bi di Touba na nga ko aar ci ay kàccoor ak ci ak caay-caay diirub jamono yi. Ci lay waxe ne wal tasrif jumlata ma yufsidu an, wal tasrifan jumlata ma yufsidu an yadi wa an daari sarian xaysu an ya daafi'a al aswaai wal akdaari bil Mustafa dfa kulla suu an daari waj'al xarimana xariman amina wa kun bi xifdihi kafilan damina faxmi ximaaya liyakun xisnan xasin an kulli di naabin wa dufrin kulla xiin wa kun muciidana min alwabai wa kulli nazilin min alsamai wa kulli ma yaduuru fi l ardi wa ma baynahuma yakunu ya rab sama waltaxmi daariya an ilfujuri walfisqi walbatili fi duhuri. Kon ñaan na boroomam dëkk bi nekk dëkku sécurité, ba lépp loo xam ne moom mooy ay jëfu lu dul noonu rek, Yàlla musal ko ci dëkk bi. Waaye ñaan na boroomam it dëkk bi li ñuy tuddee sécurité alimentaire, ndax nit ki li muy lekk dafay aajowoo mu set, mu nekk loo xam ne lu mucc ayib lay doon ngir mu mën a am wér-gu-yaramam. Moo tax sëriñ bi ñaan na boroomam ne ko dëkk bii di Touba na nga fi dàq lépp loo xam ne ay balaa la, lépp loo xam ne ay épidémie la, mooy ay mbas, waaye na nga teeyal, na nga sellal ak lekkam ak naanam. Wan fil wabaa wal balaaya kullaha anha wa tayyib shurbaha wa aklaha. Waaye lu aju ci wàllu xalaatu nit ñi ak seen ay doxalin, lu ñuy tuddee culture ak seen ay xalaatin, ndax xam nañ ne adduna bi tentation yi bari na, parce que ñi nga xam ne Dañu am yeneen idéologie, yeneen gëm-gëm dañuy bëgg indi ko ci dëkk bi di Touba. Te loolu dinañ ci ñëw ci kanam. Tubaab bi am na lu mu gëm, su sañoon Touba dëkk bi day mel noonu, nit ñi dañuy dundee noonu, te mi ngi ciy def kéem lay kàttanam. Naka noonu arab bi am na lu mu gëm, ay idéologie am, su sañoon dëkk bi di Touba ñi fi dëkkee ak dëkk bi doxalin bi dafay dëppoo comme selon moom na mu gisee. Donc kon loolu ay agression culturelle la yoo xam ne mi ngi am. Sëriñ bi nag ñaanoon na boroomam ne ko nang ci musal dëkk bi di Touba. Wa najjina charra nasara wal yahud wa charra iblisa wa kulli di juhud wal jinn wa dajali wa sudaani fi sharqi wal maghribi wal bidaani. Waaye kon ñaan na fi sécurité ci wàllu liy wër doomu aadama bi, ñaan na fi sécurité maanaam ci xalaatu doomu aadama yi, mu fexe ba mu dëppoog l'islam, dëppoog diine, mu bañ a soppeeku. Waaye it nit ki su dëkkee fenn dafay aajewoo mu am fu mu mën a sukkandiku, fu mu mën a jafandiku. Te loolu lay waral mu mën a am mooy économie bi dox. Moo tax sëriñ bi wax ne maanaam yow Yàlla na nga def dëkk bii di Touba mu nekk dëkk boo xam ne koom-koom bi daf fiy bari, ba nit ñi seen ay activité économique ngir ñu mën ko mën a def comme ni ñu ko bëggee. Ngir nag loolu mooy tax seen dund ci kaw suuf nag mën a stable. Huwa alladi jaalakum xalaifa fi l ardi wastaamarakum fiha. Comme ni nga ko waxee ci alquran, jaala lakum al arda dalula famshu fi manakibiha wa kulu min rizqihi. Kon sëriñ bi ñaan na boroomam ne ko dëkk bi di Touba na nga ko def mu nekk dëkk boo xamante ni si dafay am li ñuy tuddee yokkute économique. Waaye lépp luy lu baax, lépp luy aw yiw, na nga ko xëccal ci mbooleem juróom-benn wàll yëpp. Waaye dëkk bii di Touba wala suufu dëkk bii di Touba na nga ko def mu nekk suufu su wërsëg, suufu sécurité ak yërmande, ak mu nekk lu yaatu ba nga xam ne ku mën a ñëw rek mën a dal ci dëkk bi di Touba, man fee wàcc. Waaye dëkk bi di Touba na nga ko musal ci ay kàccoor. Waaye na nga def ndox mu nekk loo xam ne day baaw naa, nga xam ne nit ñi fu ko soxlaa rek mën koo am, te ndox mënul ñàkk ci dund doomu aadama. Wa ja'alna min al ma'i kulla shay'in hayy. Kon sëriñ bi ñaan na ko wa kathiran xayrati hada al baladi wa rizqahu wal takfihi an nakadi wajbu laha al xayra min al jihati assitti wakfiha an il afati wa ardahu ij'al arda rizqin wa aman wa rahmatin wa saatin kulla awan wa maskani sallim min alfujjari wa amnun ala al ahli bi ma'in jari wa rizqaha ij'al atyab al halali fi l yusri fi l usri wal yusri ala tawali. Kon lépp loo xam ne mooy tax dundu doomu aadama bi mën a stable, mën a nekk, sëriñ bi wax na ne dëkk bi di Touba na nekk dëkk boo xamante ni si dafay am loolu. Te yaakaar naa loolu suñu xoolee boromam jàppale na ko ci, dimbale na ko ci, nangu na ci ñaanam. Te loolu dinañ ci ñëwaat ci kanam. Waaye dëkk bi di Touba bi mu ñaanee loolu nga xam ne mooy wax mooy tax doomu aadama bi nekkinam ci àdduna mën a dal. Am na beneen boo xamante ni si maanaam ay maanawiyaat la. Mooy maanaam ay wàllu jikko doomu aadama bi nag. Léegi ki dëkkee ci Touba, maanaam lan la ñuy xaar ci moom, lan la war a mel. Moo tax sëriñ bi wax ne képp koo xamante ni si jëmmi Yàlla taxu koo jóg rek, mi ngi ñaan boromam mu dàqal ko ko badu jëm si ci dëkk bi di Touba. Wal takfi anni kulla shaxsin lam yurid wajhaka fasrifu sarian id yarid. Waaye xam-xam ak yar dafay tax doomu aadama bi nag nekkinam maanaam mën a dal ngir mu mën a am saada addunyawiya wal uxrawiya, texem addunaam ak texe alaxiram. Moo tax sëriñ bi ñaan boromam ne ko dëkk bi na nekk dëkku xam-xam, waaye na nekk dëkku jàng ak jàngale, waaye na nekk dëkk boo xam ne képp ku bëgg jub, képp ku lu bëgg lu baax, soo ñëwee ci dëkk bi di Touba mu mën laa yomb. Moo tax mu ne waj'alhu dahban maskana taallumi wa mawdia al fikrati wa tafahumi wa maskana al irshadi wa taalimi wa maskana taswibi wa tafhimi. Kon ñaan na boromam mu defal ko dëkk bi di Touba yooyu yëpp man cee daje. Waaye ci wàllu jaamu Yàlla, doomu aadama dafa soxla jaamu Yàlla, ndax mooy li tax Yàlla indi ñu ci kaw suuf. Wa ma xalaqtu l jinna wal insa illa li yabudun wa ma umiru illa li yabudu llaha muxlisin. Moo tax sëñ bi ñaan boromam ne ko dëkk bi di Touba na nga ko def mu nekk dëkk topp Yàlla. Képp koo xam ne da ngaa bëgg a topp Yàlla, soo ñëwee ci dëkk bi di Touba mu yomb la. Waaye képp koo xam ne da ngay daw seytaane, soo ñëwee ci dëkk bi di Touba maanaam nga mën fee làqatu ba mbiru seytaane du am ci yow yoon. Moo tax mu ne wa matlaban li taati rahimi wa mahraban min taati rajimi. Wax ne wajal binaiya binaa ilmin wa amalin bi sunnatin wa xilmin. Waaye ñaan gi mu fi ñaan jaamu Yàlla, jaamu Yàlla suñ koy def dañ koy def selon ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngale. Ndax nit ki suy jaamu Yàlla te dëppwut ak li yonent bi sallallahu alayhi wa sallam indi, jaamu Yàlla googa kenn du ko nangu. Moo tax mu ñaan boroomam ne ko dëkk bi di Touba jaamu Yàlla gi nga xam ne moom la ñuy def na dëppoo ak ni ko yonent bi sallallahu alayhi wa sallam jàngalee. Wa hab lana aqda alladi aataana wa tarka ma an fi'lihi nahaana xata yakuna kulluna fi lxarakat muqtadiyan bi sunnatin wa sakanat. Waaye Ñaan na boroomam ci ne ko dëkk bii di Touba na nekk dëkk boo xamante ni si nit ki daf ki fi nekk na nekk ku dëggu, na nekk ku sàmm, waaye na nekk dëkk sunna, waaye na nekk dëkk boo xam ne dañuy soppante, dañuy bëggante. Mag ñi ci seen bopp daal di yërëm xale yi, xale yi ci seen bopp daal di weg mag ñi, waaye ñu bañ a xëccoo, bañ a iñaanante.
Macha Allah.
Moo tax mu ne wa daara ixlaasin wa daara ixlaasin wa sidqin wa wara wa daara sunnatin wa manjan min bida. Wax ne wahab lana makarima al axlaaqi maa taxaabubi bila shiqaaqi, wajal sagirana yuwaqir al kabir, wajal kabirana yaxinnu lissagir, wajal qulubana ya yuinu lissagir.
Yu'inu lissaghir. Yu'inu lissaghir.
Am na ñuy wax ne yaxinnu lissagir. Wajal qulubana ala tawaadudi bila tanazuin wala taxaasudi wala taxaasumin wala tadaaburi wala tabaagudin wala tanaafuri. Kon noonu la ko ñaane.
Aha.
Waaye wax na it dëkk bi ci boppam mu nekk dëkk boo xamante ne si maanaam ñi fi nekk ñëpp dañuy nam mu jëmmi Yàlla, jëmmi Yàlla moo leen di tax a jóg. Waaye sëñ bi xamoon na ne doomu aadama day juum, day am ay rëcc-rëcci. Moo tax mu ñaan boromam ne ko liñ lay tooñ nag ci ay rëcc-rëcci bul ñu ko jàppee nag. Moo tax mu ne wala tuwaaxisna bi suu'il adabi wa bi tajarru'i wa kusri laibi fa innana wa in tajarra'na fala narju siwaaka kun lana tafaddula wala tuwaaxidna bi kasrati alfudul fi zahirin wa batinin an wa bil ghuful.
Macha Allah.
Kon sëñ Lamine, Touba sëriñ bi nii la ko tegee, nga xam ne lépp luy tax dund doomu aadama bi stable ci wàllu addunaam sëriñ bi indi na ko ci, waaye luy tax àllaaxiraam mën a jag it sëriñ bi indi na ko ci dëkk bi di Touba. Léegi nag mu des nag naka lañ ko jëmmalee ci dëkk bi di Touba, te loolu incha allah dinañ ci ñëw.
Macha Allah. Macha Allah, li nga andi am na solo lool. Kon sëñ bi daal, bu ñu déggee sa wax, maanaam yow andil nga ñu taarixu Touba, andil nga ñu ni mu rote ci mbindi sëñ bi, andi nga Touba ni ko sëñ bi designé, li mu bëgg mu am fi ak li mu bëgg mu jóge fi. Xam naa loolu lu am solo la, waxtu yi moo ñu dab. Waaye nu ñuy def mooy am na ñaari tomb yu am solo. Mooy ginnaaw bi sëñ bi defee lii, bind lii, bind procès de société am teg fi, ginnaaw bi mu demee lu xew ak waxtu yii ñuy dund lu xew. Ñaar yooyu yu am solo la, ndax yi nga wax yépp defe naa ci dunduk sëñ bi la.
Ci lu wér.
Kon laaj na gannaaw sëñ bi, laaj na itam waxtu yi ñuy dund ñu xool ba xam ndax loolee sëñ bi bindoon, jëmmal ko ci ay mbindam, waxoon ko, jëfoon ko, ndax loola ñun ñi fi des ñi ngi jëmmal loola. Ndax jàpp naa ne tey jii bu sëñ bi waxee dara, bu ñaanee dara, tey jii ne was fi jami al muslimina ajila, mooy damaa jàpp ne kon kuy ñaan dara da nga koo bëgg. Léegi nag bu ne bu ko bëggee, defe naa ñi nga xam ne ñooy ay matériel am muy ñun ñoo war a jëmmal loola.
Jëmmal loolu ci lu wér.
Ndax bu ne was fi rek jami al muslimina ajila, dem leen ñaan Yàlla mu saafara nit ñi ci gaaw. Man dama jàpp ne daa wax ne tabaxi leen ay hôpital, wuti leen ay médecin, wuti leen ay matériel yu efficace, matériel médical yu efficace ngir nit ñi mën Mën a faju.
Ay hôpitaux, a faju.
Donc lu mu ñaan rek, kon yaakaar naa ñun war nañoo taxaw ci jëmmal lool. Kon li nga am andi lu am solo la, waaye defe naa ñaari tomb yi ñu dese nii moo ko ëppati solo. Incha allah beneen yoon dinañ ci ñëw. Yéen mbokk yi nga xam ne nii yéen nga ñu doon bàyyi xel, ñi ngi leen di sant bu baax a baax ci biir réew mi ak bitim réew, di leen dig daje ci beneen yoon incha allahu. Di sant mbokk yi nga xam ne nii ñoo nekkoon ci xarale gi. Wa axiru da'waana an alhamdulillahi rabbil alamin, wassalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh.
Salaatu allazi fi kulli sahrin wa fi safar hamaani halaa maahin maal absa wa safar.